Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi wa siira bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy wax Barsan. Barsan la ko wala fi waxee, waaye mooy al Barsan jiyu. Sëriñ Moussa Ka way na ko boole ko yeneen téere yi siira. Barsan jiyu muy nit koo xam ni dañ koo askanal ci dëkk bu ñuy wax Barsanj. Barsanj nag ab dëkk la ci réewi Kurd yi. Seyd Jaafar Ibnu Ismail mi taalif téere bi moom moo juddoo foofu ci dëkk boobu muy Barsan, Barsanj. Moo tax ñu di ko askanale dëkk bi di wax al Barsan jiyu. Mi ngi juddu woon ci atum 1250 ci gàddaay gi, 1250 ci gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye baayam mi ngi toxoo woon Madina, mi ngi gàddaay woon Madina dem ci dëkk boobu ñuy wax Barsan ji ci réewi Kurdu yi. Am na fa lu ëpp 40 at. Moom baayam ginnaaw bi la dellusiwaat Madina ci atum 1271. Bi mu dellusiwaatee Madina it, Madinatul Munawwara, moo yoroon fatwa bi ci ngirum Shafii yi, imam Shafii yi. Ndax dafa fekkoon baayam di fatwa, yor fatwa bi at yor fatwa bi foofu ci ngirum Shafii yi. Jëkk muy faatu la ko jox ndigal ci mu toog palaasam, moom Seyd Jaafar mii nga xam ni moo taalif téere bi ñuy jàng ci guddi juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko wooyee Barsan ji. Jaafar moom mooy kan? Jaafar la doomi ku ñuy wax Ismail Ibnu Zeynil Abidin. Bu ñu ko toppee mi ngi dem ba àgg ci Ismail mi nga xam ne mooy doomi Muusal Kaadim, Muusal Kaadim di doomi Jaafaru Sadiq, Jaafaru Sadiq di doomi Muhammadul Baqir, Muhammadul Baqir di doomi Aliyun mi ñu daan wooye Zeynul Abidin, muy doomi Xuseynu mi doon sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom sëriñ boobu yi taalif téere bi ñuy gàmmoo muy Barsan mi ngi askanoo ci Xuseynu ibnu Aliyin radiyallahu anhuma. Seyd Jaafar moom mi ngi jànge xam-xam ci baayam, waaye ginnaaw bi it nag dem na ci jaamiha Azhar jànge fa. Bi mu dellu see Madina it am na ay boroomi xam-xam yu bari yu mu jëlee ci ñoom xam-xam, lu mel ni sëriñ bi ñuy wax Muhammad al Gharib, ak sëriñ bi ñuy wax Abdul Xaadir at Trabulsi, ak sëriñ bu ñuy wax Isa al Balqini. Moom sëriñ Jaafar moom yi nga xam ni moo taalif Barsan bi, déggoon na arab, dégg faris, dégg it làkku kurdu. Barsan bi nag ni mu ko tëralee nga xam ni moom la ñuy jàng ci guddi gi, bu ñu ko boolee ak jësbu bi ak mawaahibu bi ak muxaddimaat bi, bu fajar dee jot dafay tombe ak ñett yëpp di jeex. Barsan bi dafa di cee tënk dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gépp, ndax njëlbeen gi daf cee def li ñuy wax tamhiid, laltaay boo xamante ni da ci sant Yàlla, di julli ci yonente bi, di junj lim bëgg a wax. Ñaareelu bunt bi mu wax ci askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi mu wax bi ni ko suñ borom tànne ba tàmbali ak ëmbam sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu nekkee ci biirum ndeyam ba am ci 2 weer ci la Abdullahi baayam faatu. Bi mu amee 9 weer juddu gi mu andi ko leeral la ca am ci ay xarbaax. Leeral na it atum juddu gi ak bés bi mu juddoo ak weer wi ak la ca am ci ay wuute ak lañ gën a lëngal. Leeral na it nàmpaale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntub juróom benneel bi. Buntub juróom ñaareel bi mu wax ci yonente bi ni mu màgge, ni ak màggam gaawe woon, ak ni mu gaaw a jóge taxaw ak ni mu gaaw a mën a waxe. Loolu leeral na ko ci juróom benneelu bunt bi. Juróom ñaareelu bunt bi mu nettali ci xew-xew bi amoon ci malaayika yi sunu borom yabaloon ci jamono bi muy toll foofu yi, ñu xar dënn bi génnee ci cërub seytaane ci moom, raxas ko ba mu set, ñu defaraat ko. Leeral na ko ci ak delloo gi ko ka ko doon nàmpal delloo way juram, ak Xalimatu Saadiya mi ko daan nàmpal Wane na ne jamono bi yonente bi yoree Xadija ñëwoon na fi siyaare si ko, yonente bi fonk lool teral ko. Ñëwaat na fi ci jamonoy Xunayni ak wax it ni jébbalu na mook borom këram ak i doomam ñoom ñëpp. Ak nag génn gi yonente bi àndoon ak way juróom bu jigéen dem Madina, te bi muy dëpp la soxna soosi faatu ci yoon wi ci béréb bu ñuy wax al Abwa. Ak yar gi ko maamam Abdul Mutalib yar ginnaaw bu mu faatoo Abu Talib yar ko. Tukki bi mu tukki Saam bi muy toll ci 12 at, loolu lépp andi na ko ci histoire bi. Ak làbbe ba mu fa dajal ñu di ko wax Buhayra, leeral gi mu leen leeral ni leen kii kat bu ngeen gaaw delloo ko te nëbbu ko yahudi ay mbir mën na ci am, loolu lépp nii barsan bi tënk na ko. Ak tukki bi muy toll ci 25 at yoroon commerce um Xadija, yoral ko am commerce mu boole ko xaleem bu ñuy wax Maysara ak barke ba feeñ ca commerce ma, loolu lépp ba tey tënk na ko. Ak denc gi mu denc Xadija ginnaaw bi ak lim ca am ca ay doom, ak kaaba gi bi mu yàqoo waa Quraysh di ko defaraat, coow ya ca naroon a am ak ni ko yonente bi, ni ko Yàlla lijjantee jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te booba mi ngi toll ci 35 at. Bi mu amee 40 at tàmbali wax yu gi ak malaayika mi feeñ gi mu ko feeñu gi mu ko feeñu, ak arrêté gi wax yu gi arrêté ab diir, ak delsi gi malaayika mi delsiwaat, yooyu yëpp nii leer na ko ci barsan bi moom Seyd Jaafar. Naka noonu bi mu tàmbalee woote bi, lor ji nga xam ni waa Quraysh doon nañ ko lor, rawatina ginnaaw bu bàyyam bu ndaw boobu faatoo muy Abu Talib, coono yi nga xamante ni daj nañu ko moom yonente bi ak jullit yi yëpp da ko ci tënk. Ak ni ñu farataale ci moom lenn ci julli yoo xam ni dafa am ay waxtu yu ñu farataale ci moom mu di ko taxaw, booba farataale guñ julli juróom, lépp junj na ko ci. Ak dem gi yonente bi demoon Taif di leen woo ba xam ndax dinañ ko mën a jàppaleem déet, ak nañ jëflante ak moom, loolu lépp leeral na ko ci. Leeral ci li ñuy wax al israa wal mi'raaj, moom itam daf ko tënk na ci rañaanuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xew-xew ya ca am, ña weddi ak Abubakar ni ak ngëm dëggu ni mu feeñale ak ngëmam ci loolu yi, ak ni Yàlla farataale julli juróom yi ñu def nii, loolu lépp nii leeral na ko ci al israa wal mi'raaj. Yonente bi ginnaaw bi gaaral gi mu daan gaaral boppam ci giir yi fiy ñëw bu ñu agsee, leeral gi mu leen leeral boppam ni leen Yàllaa ma yónni ba xam danañ ko d'accord wala déet, ak ñi ko jëkk gëm ci waa Madina muy lim bu néew, bañ delloo ca déwén sa ñu dellusiwaat, bañ dellusee mat 12, ñetteelu at ba bañ dellusee mat daanaka 70 nit ak nangam, loolu lépp mu leeral ko ci. Ak nag gàddaay gi yonente bi gàddaaye Makka dem Madina, jaar ci xayma Ummu Maabat ak la fa feeñ ci ay mujisaat, ak egg gim egg ci masjidul Xubba, ak première ajjuma gëm jëkk a julli foofa, ak ba mu fa jógee ni mu àggi Madina ak nañu ko teeroo, ak la mu fa jëkk a def muy tabax jàkka ja, ak ni Yàlla farataale jihaad, ak yabal gi yonente bi tàmbali woon di yabal ay armu ñuy mu mel ni dañuy défilé di wane seen doole di ko woon yëfar yi, ak xare yi jëkk am muy xaswatul abwa, ak farataal gi ñu farataal noddu ci at moom yi, ak jébbalu Abdullah ibnu Salaam, ak faatuk Usmaan ibnu Mas'ud ci at moom. Yooyu yëpp nii leeral na ko ci burdu bi, ci barsan bi ci ak tënk. Atum ñaareelu gàddaay gi ca xew andi na ko, muy soppi gi ñu soppi xibla. Ñi ngi daan julli di jublu ci masjidul aqsa, waaye soppi gi ñu ko soppi di jublu ci kaaba gi ci at yooyu la, loolu lépp leeral na ko. Farataal gi ñu farataal weeru koor ak asakay murum koor, ak julli ñaari iid yi muy feetu tabaski ak feetu korite, ak xare bi ñuy wax Buwaat ak Dellu Ushayra ak Bani Xaynuqaa, loolu lépp ak xaswatu Sawiq yëpp mi ngi doon ay xare yoo xam ne mi ngi amee ci ñaareelu atu gàddaay gi. Noonu la tuddee ñetteelu atu gàddaay gi ak la ca xew, la ca ëpp solo ci la ca xew, tudd ma lépp waaye tudd na ca xareb Uhud ak xareb Hamraul Asad ak xareb Ghatfaan ak araamal giñ araamal sàngara, loolu lépp ci atum ñetteel mi ci gàddaay gi la xew, tudd na ko moom borom barsan. Ñeenteelu at bi mu wax xew-xew yi ci ëpp solo moom itam ma tënk ca, ma tudd ca ma itam xaswa Bani Nadir ak xaswatu Daati Riqa Ak xaswatu Badar al axira, yooyu yëpp tudd na ko ci atum ñeenteel mi. Atum juróomeel mu andi ko tudd ci xare yi ca ëpp solo ya fa xew, muy xaswatu Dawmatul Jandal ak almuraysiya ak xaswatul Xandax ak Bani Xurayza, yooyu yëpp tudd na ko ci atum juróomeelu gàddaay. Atum juróom-benneel bi ba tey mu tudd xew-xew ya ci gën a fés, ma tudd ci xaswatu Bani Lixyaan ak al Gaaba ak xaswa al Xudaybiya. Atum juróom-ñaareel mi ba tey tudd na xare ya ca xew-xew ya ca gën a am, ya ci gën a fés, ma tudd ci xaswatu Xaybar. Wax na ni ci at moom yi ci la yonente bi bind ay bataaxel yónnee ko buur yi woon ci àdduna bi. Yónnee na Siin, yónnee na Rome, yónnee na Égypte, yónnee na Éthiopie. Fu ci ne mu yónnee fa ndaw ci atum juróom-ñaareel mi ci gàddaay gi ci la ko def. Atum juróom-ñetteel mi ci la fathu Màkka xew, loolu lépp ni tënk na ko. Atum juróom-ñeenteel mi ci la Aboubacar aj, ci la yonente bi digal Aboubacar mu aj ànd ak mbooloo mi. Ci at moomu la digal Seydina Ali mu jàng suuratu Baraa pour wane yéefar yi ni leen gépp kóllëre gu ma seexoon ak yéen jeex na bis ni ki tey. Naka noonu kon ci atum fukkeel bi it ci la tënk xajjatul wadaa ak wàcc gi saaru iza jaa nasrullahi wàcc. Léegi nag ba mu fa jógee nag ci la tawat ak junj gém junj xilaafa gi, xilaafa ak Aboubacar, ngir dafa wane ni na Aboubacar jiite mbooloo mi. Bi mu demee bay tawat, wax gi mu wax ne Aboubacar jiite mbooloo mi, dañ caa déggee ni kon dafa junj xilaafa gi. Noonu la tuddee tawate yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tudd ak faatoom, tudd ña ko waajal, ña ko sang ak nañ ko sànge ak nañu ko dence. Bi loolu jàllee nag mu mottulee téere bi ci tudd jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yi mooy tënk bi nga xam ne moom lañ tënk lii nuy gàmmoo ñun, muy barsan bi ñuy jàng. Maanaam noonu la Seyd Jaafar demee moom mi ko taalif, noonu it la ko taalife ci ak gàttal. Kon loolu yi lañ bëggoon a baaxee mbokk taalibe yi. Bu beneen ne incha allahu danañ ko gën a yaatal sax, leeral histoire bi ca nam ko tënkee moom, ba mbokk yi gën koo mën a jëriñoo. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ñu teg ci cloche bi.